أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على من أرسل رحمة للعالمين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين، وبعد. Mbokki daara ji, ginnaaw bu nu sante Borom bi subhanahu wa taala, julli tey sëlmal ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziyaara, di ndokkeel mboole mu jullit ak fu nu mën a nekk ci aalam bi, bi qudumi hada shahr al mubarak, ala wa huwa rabiu al awwal. Kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu leen nuyoo te ziyaar leen, ndokkeel leen ci weer wu tedd wi di rabiul awwal wala gàmmu, nga xam ne saa bu teroo jullit ñi dañ ci fàttaliku tey wane seen mbégte ak seenu sopp, seenu cofeel ci ki nga xam ne moom moo tax Yàlla bind xalaa'iq yi, muy sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama. Kon ci weer woowu ni ngi ciy ndokkeel mbopp bépp jullit. Su ko defee kon, ginnaaw nuyoo beeg ziyaar beeg ndokkeel gi, dañu fas yéene ñëw ànd ak yéen ci téere bu sell, téere bu tedd, téere bu barkeel bi nga xam ne mooy Burdatul Madih, nga xam ne nitu Yàlla ku tedd ka, suufi ba ku sell ka, di al imaamul Busayri wala Busayri ci ñenn ñi, moo ko taalif. Mu doon téere bu tedd, téere bu sell boo xam ne bayit ya naam taxu koo bari noonu, waaye nag Yàlla def na ci barke boo xam ne neewaana mu def ko ci téere bu ni toll ci barke. Ndax tey àdduna bépp, rawatina ci weer wii muy gàmm bu teroo, foo dem yaa ngi gis ne ña ngay jàng ak a nafar téere bi nga xam ne mooy Burdatul Madih. Loolu di wane nangu gu Yàlla nangu ab liggéeyam, waaye barkeel goo xam ne xasidam gii di Burdatul Madih barkeel na ko. Kon ci noonu rek dañuy ñëw ànd ak yéen tey ci dañuy tuddee al faslu thalis min al kitab aw min al qasida, ci li nga xam ne mooy ñetteelu bunt bi ci xasida ji, ginnaaw bu sunu mbokk yi jiitoo woon ci bunt bu njëkk ba ak buntu ñaareel ba. Kon tey nun nooy ki nga xam ne noo war a ànd ak yéen ci buntum ñetteel bi, insha Allahu taala. Alhamdulillah. Kon mbokk yi, nu fas yéene tàmbali bunt bi. Al imaamul Busayri nee na: zalamtu sunnata man ahya zalaama ila an ishtakat qadamaahu durra min warami. Zalamtu, tooñ naa, sunnata man, sunnas wala yoonu ka nga xam ne ahya, dundal na, al zalaama, guddi ya, guddi yu lëndëm ya, ilaa ba an ishtakat, mu jàmbat, qadamaahu, ñaari ndëggoom ya, ak durra, lor ya, min warami, ngirub newi. Xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu dee ak jaamu Yàlla rek, ci moom la dëppee. Kuy jaamu Yàlla ku nekk moo la dàq jaamu Yàlla, ndax nim ñu gënee xam Yàlla, gën ñoo jegee Yàlla, moo tax mu gën noo dàq jaamu Yàlla. Dafa daan jaamu Yàlla ni ko téere yi nettalee ba tànk yi newi. Su jaamoo Yàlla ba tànk yi newi, bés nag soxnaam suñu yaay Aïcha xool ko ba yàgg, mu ne ko: xanaa du moos yow yaay ki nga xam ne Yàlla nee na la jéggal na la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj? Loola ma ngay génde ko aaya ba Yàlla waxoon ca suratul Fatxi: bismillahi arrahmani rahim, inna fataxna laka fatxan mubina liyaghfira laka allahu ma taqaddama min dambik wa ma taaxar.
Loolu yi la Yàlla waxoon yonent bi, jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak say bàkkaar yu mujj. Bu Aysa xoole yonent bi ci jaamu Yàlla gu metti gi ba tànkee ne mu ne ko xanaa du moos yow la Yàlla waxoon wax ji, lan la koy tont, lan la ko daan tont? Afala akuna abdan shakura, ndax moos duma nekk jaam boo xam ne damay sant Yàlla. Gannaaw Yàlla teralee na ma teraangay jéggal naa la say bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, kon kay man maay gën a jaar, man ci man la gën a yell ma jaamu Yàlla, jaamu Yàlla goo xam ne kenn du ko jaamu Yàlla ndax lim ma defal. Kon kooku mooy yonent bi. Moo tax mu ne moom imaamul Busayri nag ne man kat tooñ naa wala lëndëmal naa, mooy zalamtu, tooñ naa wala lëndëmal naa sunnata man, sunna wala yoonu ka nga xam ne, ndax as sunna luxatan mooy ab tariq, mooy yoonu ka nga xam ne axya zalaama, dundal na lëndëm ya, te mooy dundal na guddi ya, ila anashtakat, ba mu jàmbat xadamaahu, ñaari ndëggoom ya, ab dural loraange ga min warami ngiru newi. Aywa. Wa shadda min saxabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashxan mutrafa al adami. Nee na wa shadda, takk na, ahshaahu, ay baljatam, mooy ay butitam, biiram, min saxabin, ngiru xiif. Saxab mooy al juu al tawil, aywa, shadid, xiif bu metti mooy saxab. Nee na yonent bi takk na loolu kashxan, mu takk ay leggam, taxtal xijaarati, ca suufu xeer ya, mutrafal adami, mbir mum muy aji nooy ji ab der. Nee na yonent bi pour mu mën a dëgërlu ba mën a jaamu Yàlla, daan jël ay jemberaay, mooy ay xeer, takk ko ci morso ba mu niroog lu mel ni ay fas-fas, mel ni lu ñu perle noonu, mu takk ko ci ndiggam, takk ko ci biiram ngir dëgërloo ko, ngir xiif dana xiif xiif goo xam ne du am kàttan sax taxaw dëgg-dëgg na mu bëgg a taxawee. Waaye nag xeer yooyu doon mu daan jël di ko takk ci morso, takk ko ci ndiggam, dafa doon loo xam ne moo koy may force. Nga xam ne bu doon tey nga ne day doon ak der, ceinture goo xam ne moom lay ceinture ndiggam pour mu dëgër, may ko doole. Loolu lay wax foofu. Nee na yonent bi dafa daan takk la nga xam ne moo di xeer ya, takk ko ci morso, daal di koy wërale ci suufu ay butitam ngir mu dëgërloo ko ba mu mën a am kàttanu taxaw jaamu Yàlla. Loolu lay wax. Moo tax mu ne wa shadda, dégg nga, takk na, min saxabin, dégg nga, wala da ngay jël ahshaahu, ay baljatam, mooy ay butitam, biiram, min saxabin, ngirub xiif, ba mën a, ngir mu mën a jaamu Yàlla. Nee na wa tawaata, mu taxañ nag, dégg nga, kashxan, leggam ya, mooy faaram ya, dégg nga, taxtale xijaarati, ci suufu xeer ya, mutrafal adami, muy aji nooy ji der, maanaam deru biir ya su ko takkee ba mu dëgër, dera nooyaayu deru biir ba, nee na da ngay gis ne xeer ya dafay jaar ca suuf ngir mu mën koo téye, dëgëral ko ba mu mën a jaamu Yàlla comme ni mu ko bëggee. Mu ne wa raawadathu aljibaalu shummu min zahabin an nafsihi fa araaha ayyama shamami. Wa raawadathu, nee na sàkku na. Lan moo sàkku? Mu ne aljibaalu, montagne ya, ashummu ya di way yëkkatiku, montagne yu kawe ya, dégg nga, min zahabin, ngir mu nekk wurus, an nafsihi, ñeel ko moom yonent bi. Fa araaha, waaye nag mu daal di koy dummóoyu, ayyama shamami, ci bépp dummóoyu. Aywa, nee na taxawaay boobu mu daan taxaw ak xiif gi mu daan xiif ba du am lum lekk, nee na montagne yi dañu daan, su leen yonent bi rombee, ñuy sàkku ci moom ne ko yow dañoo bëgg nga laaj sa borom mu def ñu wurus, nga xam ne wala boog yow nga jox ñu ndigal ñun ñu nekk wurus ak or, ngir soo nu jaayee di nga doon milliardaire, borom alal joo xam ne da nga mën a jël or boobu ak wurus wa, dégg nga, man koo jaay ndax nga am loo dimbalikoo. Waaw, seetal loolu. Moo tax nettali nañ ne ci jamono yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yebal na Jibril. Jibril ñëw daal di koy wax lii ko montagne wax na ko sa borom nee na soo bëggee mu defal la montagne mu nekk wurus nga jaay ko, dégg nga, ndax nga doon koo xam ne yaay ko gën a riche. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di tànn nag li nga xam ne mooy ak zuhd, mooy dëddu àdduna, bañ a am yitte ci poñu teefu àdduna mi, mu daal di gàntal loolu Jibril. Aywa, moo tax loolu imaamul Busayri di dëggal fii. Moo tax mu ne waraawadathu, sàkku na, aljibaalu, montagne, ashumu ya di way yëkkatiku, min zahabin, ngir ñu nekk wurus, an nafsihi, ñeel ko ci boppam moom yonent bi, fa araha, mu dummóoyu ko, ayyama chamami, Gépp dumooyu. Wa akkadat zuhdahu fiha daruratuhu inna darurata la taadu ala al isami. Wa akkadat nee na feddali na lan daruratuhu ak loroom, zuhdahu ak dëddoom, fiha ci àdduna. Lu tax mu ne kat inna darurata, ndax kat loru, laa taadu du jalgati mukk alal isami te way sange ja. Maanaam loraange gi nga xam ne moom la doon loru ci taxaw gi mu daan taxaw jaamu Yàlla gi ba xiif dikkal ko ci, te mu mënoon a jox ndigal montagne yu ñuy nekk wurus, waaye mu gàntal loolu, tànn ñàkk ak mën a féeteeg boroom ak dëddu àdduna. Nee na loolu dafa feddaliku ci loraange gi. Waaw, loolu dafa feddaliku ci loraange gi. Mu ne nag loolu warut a yéeme, ndax nag ki nga xam ne ala isam mooy al maasum, ki nga xam ne dafa sangewu, Yàlla da ko maasum la, nee na kooku kay ay loraange du ko tax a jalgati. Waaw, xam nga ab yonentu maasum la, al anbiyaawu maasumun, te yonent yi mooy seen rais, doon seen imam. Kon nag ki nga xam ne Yàlla da koo def mu nekk maasum, nekk ku ñu sange, nee na kooku loraange du tax mukk muy jalgati. Aywa, moo tax mu ne wa akkadat feddaliku na daruratuhu loraangeem, maanaam wa akkadat feddali na daruratuhu loraangeem nga zuhdahu ak dëddoom. Nee na loraange googu li muy feddali rek mooy ak dëddoom àdduna. Aywa, ndax kat ina darurata naka loru, nee na laa taadu du jalgati mukk alal ismi ca way sange ja, ki nga xam ne Yàlla moo ko defal al isma. Aha, mu ne wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam taxruji dunya min al adami. Mu ne wa kayfa tad'u, naka sax nag lay woowee daruratu man loraange koo xam ne, dégg nga, lawlaahu su dul woon moom, lam taxruji dunya àdduna du génn mukk min al adami ci ñàkk ilal wujudi jëm ci am. Loolu da nga ko fi qiyaas. Nee na wa kayfa, naka la mos tad'u ila dunya, naka lay woowee di jëmee ci àdduna daruratu man loru koo xam ne su dul woon ak moom àdduna gi du génn ci ñàkk di ñëw ci am. Maanaam yonent bi nga xam ne moom moo tax ci darajaam, ci kattan, ci darajaam ak ci barkeem ci la Yàlla bindee àdduna. Kon nag kon kay naka lay mën a wëlbatikoo di jël àdduna di ko jëndee alaxira? Dégg nga, loolu la wax. Te loolu xel wut. Yow àdduna mi nga xam ne yow ci sa barke ak ci sa daraja moo tax Yàlla bind ko, kon nag mënoo ñëw àdduna moom nag di la gën a laat sa borom. Loolu sa uluwu ak sa daraja dépassé na loolu. Aywa, loolu la wax. Moo tax ma ne wa kayfa tad'u, naka lay woowee, dégg nga, ila dunya di jëmee ci àdduna daruratu man loru koo xam ne lawlaahu sudul woon moom lam taxruji dunya àdduna di du génn minal adami jógee ci ak ñàkk ilal wujudi, ndax yaa si loolu ilal wujudi jëm ci ak am. Waaw, koo xam ne nii àdduna yow yaa tax ñu amal ko, kon àdduna mënu laa woo, wala lor ci boppam mënu laa woo di la jëmee ci àdduna ngay topp loraange googu. Aywa, moo taxoon nitu Yàlla ka ne ko wa huwa alxabibu allazi min ajlihi xuliqat xalaiqullahi kal amlaaki wal bushar wala boog wal bashar wa kas samawati wal ardina qatibatan. Gis nga, moom mooy ki nga xam ne ci moom la Yàlla bindee nag, wala boog moo tax Yàlla bind mboolem bindee fii, malaaka yeeg nit ñi, asamaan yeeg suuf. Kon loolu mooy dëggal waxi al imaamul Busiri ji. Kooku mooy kan? Ba léegi tuddugul turu nag, mi ngi door a tudd turi. Mu ne muhammadun sayyidul kawnayni wathaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Ki may wax nag boobu ba léegi di ko junj nag, nee na nag mooy muhammadun, mooy Muhammad, sayyidul kawnayni mooy sangub ñaari way nekk teef yi, muy al kawnayni muy ñaari monde yi, àdduna ak àllaaxira. Wasaqalayni mooy, dégg nga, sangub ñaari ndijji bopp, way ndijji bopp yi, muy nit ak jinne. Wal fariqayni ak ñaari kuréel yi. Ñaari kuréel yi mooy ñan? Nee na mooy min urbin, tukkee ci ay arab, wa min ajamin ak ay ajam. Ndax ñaar moo am, arab ak ajam. Soo dul arab rek ajam nga, ku dul ajam arab nga, mooy al fariqayni. Lii ma ngay junj la Yàlla wax ca aaya ba sa nafruqu lakum ayyuha saqalaani ca suratul Rahman. Kon Yàlla moo tuddee ñi nga xam ne mooy asaqalaani, mooy nit ak jinne, way ndijji bopp yi. Nee na ñoom yonent bi mooy seen sang. Al kawnayni muy ñaari kawni yi, muy àdduna ak alaxira, ñaari way nekk teef yi, yonent bi mooy seen sang. Arab yi ak Ajam yi ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom mooy seen sang. Yonent bi mooy kan? Mu ne nabiyuna al amiru naahi fala ahadun abarra fi qawli laa minhu wala naami. Nabiyuna, yonent boobu ma lay wax Muhammad, nee na nabiyuna mooy sunu yonent, al amiru mooy aji digle ji lu baax, annaahi mooy aji tere ji lu bon. Fala ahad, amul kenn koo xam ne abarra mooy gën na ko, gën naa baax fii qawli laa, ci wax laa muy laa bu dëgg minhu ci moom, wala naami te du caagee nag waaw. Bi maanaa nee na suñu yonent bii di Muhammad nga xam ne mooy digle lu baax di tere lu bon, amul kenn koo xam ne gën na koo baax ci képp koo xam ne sa làmmiñ dina génnee laa muy tere, dégg nga, tere ab safaan, tere lu bon, wala naam, wala ko ba koo xam dana génnee ci làmmiñam baatu naam. Nee na daal amul kenn koo xam ne gën naa baax ki nga xam ne mooy suñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Huwa alxabibu alladi turja shafaatuhu li kulli hawlin min al ahwali muqtaxami. Mooy kan ba léegi muy junj di jëfandikoo damir, nee na huwa kooku mooy wax, alxabibu mooy soppe ba, allazi mooy ka nga xam ne turja def na yaakaar shafaatuhu ak ramoom. Aywa, li kulli hawlin ci bépp njàqare, dégg nga, muqtaxami bopp dana bët, min al ahwaali ci njàqare ya, yaani yowmal qiyaam lay wax. Bu ñu demee yowmal qiyaam nga xam ne nit ñëpp dañuy tiit, dégg nga, ndax maanaam ni Yàlla di maanaam taxawee ci bés boobu, maanaam nga xam ne jalaalatullahi Allah subhanahu wa taala, jalaalatuhu ak sañ-sañ ba kudraam ak tooñaange gi nga xam ne jaame daanañ ko tooñ ci kaw suuf, bu ëllëgee tiitaange ga ñuy ànd la. Moo tax alquran Yàlla tuddee yowmal qiyaam ay tur yu bëri, bokk na ci yow, bokk na ci turi yowmal qiyaam mooy yowmul hawli, dégg nga, yowmal qiyaama, dégg nga, alqaaria ak tur yi te topp bés yu maanaam tur yooyu yëpp nga xam ne mooy wane maanaam tiis ak naru tar, naru maanaam nara taru tar goo xam ne yowmal qiyaam dina ko tar. Moo tax su ëllëgee ñëpp ba tiit, yonent bi mooy ki nga xam ne saaxibu shafaatil kubra, moom la Yàlla may ramm mu kawe ma gën jaa màggi ramm, dégg nga. Yonent boobu nag nga xam ne su ëllëgee ñëpp dañuy daw bëgg intervention yonent bu ñu daw jëm, bu ñu demee yonent ba ne leen ah am naa lu ma doon ndax bis sàngam am na lu ma defoon sama diggante ak sama borom, ñu jàll ca keneen. Bu ñu demee kooko wax leen moom it fa mu jaaroon ak borom ne sama mbir dara leeragu ci, ñu jàll ca keneen. Noonu la ñuy def di topp yonent yi ba ñu joxoñ leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ba ñëwee ñu fekk ko fa ko Yàlla teg muy liwaawul hamd. Jullit ñi ñëw nag ne ko nag kaay ñaanal ñu intervention ndax taxawaay bi métti na. Mu ne tëll nag daal di jëm ca boromam ne ko kaay, dégg nga, atte sa jaam yi ndax nag sonn nañ, mooy saaxibu shafaa al kubra, dégg nga. Moo tax nag su boobaa sax wax nañu dana sujjóot bëgg jaamu boromam, ñu ne ko nag tey du bésu jaamu ndax jaamu moom jeex na, àdduna la yemoon. Kon daal li fi nekk mooy da ngay laaj ñu jox la nga rammuloo, ñu daal di lay nga rammuloo, ñu jox la digal nga ramm, mooy sal toxta wasfa tushafa. Kon tey du bisu jaamu, mu daal di siggi nag, bu ñëwee nag daal dina boromam mu ñëw atte jaam yi, borom bi subhanahu wa taala daal di ñëw nag, dégg nga, atte ñi nga xam ne moo di jaam ñi. Su ko defee nag moom it nag moom yonent bi ni mu amee woon ay jëwriñ ñu ko doon liggéeyal ci toolam bi nag, su boobaa nag bu situation yépp jàllee nag ci la nag ñi Yàlla may kattan ak sañ-sañu ëllëg ñu mën a ramm aw nit. Su ko defee ñoom it ginnaaw ramm yonent bi ñu taxaw ñoom it, ndax borom xam-xam yi saxal nañ ne alxuraan day ramm nitu Yàlla yi, am na ci ñu Yàlla cërale ñuy ramm nit ñu sell ñi nga xam ne mooy doom yi nga xam ne seeni waajur sax gërëm nañ leen ci lu baax, ñu nekk ci lu baax ba seeni waajur gërëm leen, su ëllëgee dinañ am ma xam mën a ramm aw nit. Kon rammu yonent bi moom mooy saaxibu shafaa al kubra, waaye nag ginnaaw rammoo ma nag am na ay nit ay jëmm yoo xam ne Yàlla teral nee la leen, dégg nga, li nga xam ne moo di ramm. Waaw, loolu sax na ci téere yi, waaye nag loolu yëpp nag rammum yonent bi sallallahu alayhi wa sallama moom moo koy jiitu. Aywa, moo tax imam Busayri daal di ne huwa alxabibu allazi mooy soppe ba nga xam ne turja def na yaakaar shafaatuhu am rammoom li kulli hawlin ci bépp tiit, dégg nga, muqtaxam boo xam dana bëtt, dégg nga, xolub jaam bi dugg ko minal ahwaali ca tiit yi tiitaange yi àllaaxira ya ëllëg yowmal qiyaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy borom ramm ma.
Daa ila Allahi falmustamsikuuna bihi mustamsikuuna bi xablin gayri munfasimi. Alimaamul Busiri nee na daa woona kan yonent bi lay wax, ilallahi jëmee ca boroomam, jëmee ca Yàlla, fal mustamsikuuna ña nga xam ne ñoo jàpp bihi ci moom ak ci wooteem bi, ñooñe day mustamsikuuna way jàpp lañu bi xablin ci ak buum goo xam ne gayri munfasimi du firinciku du dagg. Nee na ñi nga xam ne ñoo jàpp ci xablullahi te mooy buum gi nga xam ne moom la yonent bi tàllal te mooy al islaamu, ñi ca jàpp topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàpp nañ ci buum goo xam ne buum gu dul dog la. Waaw, loolu moom la alxuraan yi tudde al urwatul wusqa lan fisaama laha. Waaw, ñooñu wa man yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil wusqa lan fisaama laha. Waaw, ca soo ca aaya ba. Kon ñooñi loolu la imaam Busayri di wax fii, ña nga xam ne ñoo jàpp ci buum gu dëgër gi te mooy yonent bi ak li mu andi, ñoo ne jàpp nañ ci buum goo xam ne du firiñ ci ku du dagg. Aywa, kon loolu wax daa woona ilallahi jëmee ca Yàlla, fal mustamsikuna ña nga xam ne way jàpp lañ bihi ca moom, wala boog bii ca buumam googu noonu moom yonent bi. Nee na ñooñu day mustamsikuna way jàpp lañ bi xablin ci buum goo xam ne xayri munfasimi du firiñ ci ku te du dagg. Aha, faaqa annabiyina fi xalqin wa fi xuluqin walam yudaanuuhu fi ilmin wala karami. Nee na faaqa kawe na annabiyina mboolem ñañu solo ña te mooy yonent yi, fi xalqin ci bind wa fi xuluqin ak ci jikko, walam yudaanuuhu jegewuñu ko sax nag fi ilmin ci xam-xam wala karam te du caage nag tedd. Imaamul Busayri nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kawe na mboolem yonent yi. Kon ku dul yonent taxoon muy wax, moo leen kawe ci jikko, moo leen kawe ci bind, maanaam moo leen gën a rafet ak bind. Te sax nag nee na jegewuñu ko sax nag ci xam-xam, jegewuñu ko ci tedd nga. Bay bii dëppoo naag bay da Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu waxoon ne ca xasidaam bale di Jazbul Qulub, nee na huwa alladi faaqa siwaahu min albaraya bi huda xata bada katbu suma fi arshika almuazzami. Kawe na ko dul moom ci mbindeef yépp nag. Kon loolu mooy bayitu imam Busayri bi, yonent bi kawe na ku dul moom. Aywa, ba tey imam Busayri nee na fii xalqin wa fii xuluqin, ci bind ak ci jikko. Moom it Cheikh Amadou Bamba wax na bayit bu dëppoo bayit imaamul Busayri bii, nee na wa huwa akmalul wara xalqan wa xuluqan zahara, mooy ki gën a mat mboolem mbindeef yi ci jikko ak ci bind nag. Waaw, gis nga kon wal mislu qattu lam yura walan yura fi chiyami, ku mel ni moom dee su musoo fi mësee su koo gis te dee su ko gis nag. Waaw, ba mukk ci gaa yu baax yi. Kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wa kulluhum min rasulillahi multamisun garfan min albahri aw rashfan min addiyami. Wa kulluhum képp ci ñoom min rasulillahi, dégg nga, da ngay jël multamisun ngay jël, wa kulluhum képp ci ñoom multamisun aji sàkku la, dégg nga, min rasulillahi ci yonent Yàlla bi, dégg nga, xarfan, dégg nga, maanaam ab aw tànqin, xarfan aw tànq, dégg nga, tànq xarf minal baxri ci géej, aw rashfan wala as mina diyami ca waame. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci misaal daa mel ni mooy géej ci mbaax, ci tedd nga, ci xam-xam, ci taar, ci jikko ju rafet. Nee na yonent yépp nag ku nekk da ngaa ñëw mu mel ni la la Yàlla may ci taar wala mu may la ko ci xam-xam wala ci tabe wala ci jikko, daa mel ni nga ñëw ba ci géej ga yow yonent boobu bi dul yonent bi nga tànq ca géej ga naan la nga tànq ba naan ko, loolaay sa cër ci tedd nga, ci teraanga, ci jikko ju rafet, ci mbaax ak ci xam-xam. Wala boog waame wuy waame nga ñëw as ca, dégg nga, daal di cay naan, loola nga ca as mooy sa cër ci diggante xam-xam ak tedd nga. Yonent bi nag mooy géej ga, bu dee waame yonent bi mooy waame wa. Yaa ngi gis ni mu koy misaale. Wa kulluhum ku mu ci ñoom multamisun aji sàkku la min rasulillahi, dégg nga, ca yonent Yàlla ba, xarfan ci tànq minal baxari ci géej ga, aw rasfan wala as mina diyami ca waame wa. Noonu leen misaale. Kon yonent bi, kon xam nga ne géej nga tànq ca la des ci géej ga nam bëree, nee na martaba yonent bi ak daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la mel, mooy géej ga as ba nga ca as wala tànq ga nga ca tànq, loolu mooy sa cër yow ma ca tànq wala nga as ca.
Wa waaqifuuna ladayhi inda xaddihim min nuqtati alilmi aw min shaklati alxikami. Alimaam al Busayri nee na wa waaqifuuna, yonent yi lay wax, wa waaqifuuna way taxaw lañu, ladayhi fa ñoom, inda xaddihim fa seenub limite, min nuqtati ilmi ci tombub xam-xam, aw min shaklati xikam wala ci maskub xikam. Luy loolu nee na yonent bi ci misaal su doonoon téere bu doon kaamilu alxuraan bi masalan, mboolem kalimaat ya ca nekk, aaya ya ca nekk, suura ya ca nekk ak tomb yépp, yonent boo jël lam am ci xam-xam day mel ni nga jël benn tomb ca téere ba, la des ca téere ba ci ay tomb ak ay maskaak ay saar ak ay aaya, nee na loola mooy xam-xamu yonent bi. Tomb ba nga ci jëlee nag daanaka mooy cër ba ku dul moom la mu am ca xam-xam. Aw min shaklatil xikami, nee na bu dee xikam it, xikam mooy al ulumu nafia, li bépp xam-xam bu am njëriñ mooy xikma. Nee na nag xikma Yàlla may na ko ay nit yu bari, waaye ci boo leen doon tëkkale ak yonent bi ni mu mel, nee na dafa mel ni jëlaatal misaal rek ci téere bi, boo ubbi woon téere bi la fa nekk ci ay maska yu bari, ay damma, ay fatxa, ay kasra, sukun ak shadda ya ci aju, nee na nga jël ca benn maska, nee na mooy cëru ku dul yonent bi, tàmbalee ci yonent ya, loolu lu toll na nga am ci xikma boo ko tëkkalee nag ak xikam yi Yàlla defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Allahu akbar. Kon nee na wa waaqifuuna ladayhi inda haddihim min nuqtati l ilmi aw min shaklati l xikami. Kon nag nee na ñoom fa ñu yem ci limite ci xam-xam ak xikma dafa mel ni tomb xam-xam nga jël ko ci xam-xam, la ca des doon yonent bi, bu dee xikam nga jël ci genn ak maska, la ca des lépp di yonent bi, di xikma ñeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon moom mooy géej gi nga xam ne ci moom la ñëpp tànqee, waaye mooy géeju xam-xam ak géeju xikam yëpp, ñaari géej yi nga xam ne ku am xikam wala ba ku am xikma wala nga am xam-xam daa mel ni ab tomb wala ak maas boo jëlee ci moom, la ca des mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa huwa alladi tamma maanaahu wa suratuhu thumma astafahu habiban baari'u nasami. Al imaam al Busayri nee na fa huwa alladi, yonent bi lay wax, nee na mooy ki nga xam ne tamma mat na maanaahu ay maanaam, wa suratuhu ak aw meloom. Waaw, summa stafaahu topp nag mu tànn ko, baari un nasami aji bind ji mbindeef yi, ki sos mbindeef yi, habiban muy ab soppeem. Nee na yonent bi boo xool maanaam ak suuram lépp dafa mat, kon dafa mat xalqan wa xuluqan. Waaw, dafa mat ci jikko, mat ci bind, mat ci zahir, mat ci baatin, mat ci maana, mat ci suura, mat ci lépp. Bi loolu amee nag, neen nag Yàlla nag daal di koy tànn. Ba mu ko tànnee nag mu daal di koy def li nga xam ne moom mooy xaritam. Moom la Cheikh Amadou Bamba waxoon ca raaya: li kullin min jumlatil axyaari martabatun lakinnama ahmadul muxtaaru muxtaaru. Gaa yu baax yépp day am nañ ay martaba, ne nag waaye nag yonent bi nag moom dañ koo tànn. Waaw, moo tax imam Busiri ne summa stafahu habiban baari un nasami. Waaw, Yàlla daal di koy tànn mu nekk li nga xam ne moom moo di ab soppeem. Munazzahun an sharikin fi maxaasinihi fa jawharul xusni fihi gayru munqasimi. Nee na munazzahun ku ñu sellal la, ku ñu dañal la, an sharikin walif bokkaale, fi maxaasinihi ci ak taaram, ci ay rafet rafetam. Nee na fa jawharul xusni, wurusu taar, fii ci moom yonent bi, nee na gayru munqasim, nekkul lu ñuy séddale. Nee na yonent bi Yàlla moo ko dañal mu sori lépp luy bokkaale. Aywa, bi loolu amee nee na nag dégg nga ci taar taar ya mu làmboo moom yonent bi, daa mel ni boo ko doon misaal dafa mel ni jawhar, maanaam xusn bi yonent bi am wala boog maxaasin yi dafa mel ni jawhar. Al jawhar mooy wurus wu gànjow, wu gànjow boo xamante ni dafa mel ni moom la ko Yàlla jagleel, te cër boobu Yàlla jox ko nag nee na doonul lu ñuy xaaj ku ne kenn di ci am wàll. Moom daal taar moom ci ay jikko yu rafet nee na wurus la woo xam ne Yàlla da koo jël rek noonu daal di ko koy jox, te la mu ko jox nag Yàlla dootu ci fell wala mu koy xar di séddale keneen di ci am ab cër. Da ma daathu nasara fi nabiyihim waxkum bima chita madhan fihi waxtakimi waxtikimi. Aywa, nee na daa bàyyil, imaam Busayri nee na yow mi sopp yonent bi di ko tagg, yow jullit bi, nee na daa na nga bàyyi maddaathu la nga xam ne woote na ko an nasara nasaraan ya fii nabiyihim ci seen yonent, waxkum te nga àtte nag bi ma chita lu la soob madhan siw tagg fii ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtakimi te nga xereñe. Loolay lan? Nasaraan yi dañoo wax ne ki nga xam ne mooy Uzayr, wala ba loolu yahud yi ñoo ko wax. Alquran nee nañu wa qaalat al yahudu Uzayr ibnullah wa qaalat al nasara al masihu ibnullah zalika qawluhum bi afwahihim yudahi'una qawla alladina kafaru min qabl qaatalahum allahu anna yufakun, ca suuratu Tawba. Yahud yi dañ ne Uzayr doomu Yàlla la, nasaraan yi ne Isa Doomu Yàlla la. Ñoom nag ëppal muy xuluwu googu ñu def ci seen tagg gi ñu doon tagg seen yonent. Imam Busayri nee na yow bu ko def de, yow jullit bi. Fii dinaa fi taxaw. Xam nga boo gisee ñi nga xam ne danga gis sax ñenn ñoo xam ne amuñu tawfiq bay attaqué ki nga xam ne mooy al imaamul Busayri, ndax dañu ne ay shirkiyaat ak yi ci topp daana ci téeréem bi, subhanallah. Te wax ji dafa leer, ki ngay tuumaal na ay shirkiyaat la, moom ci départ nee na la yow jullit bi la yéefar doon def muy yahud yi ak nasaraan di wutal Yàlla doom di def taslis, nee na la yow bul ko def, dégg nga. Waaye waxta ki mi foofu la wax ji nekk, na nga xereñe. Kon bi maanaam yow loo lépp looy mën di wax ci yonent bi na nga ànd ak xikam boo xamante ne na nga xam li ngay wax te bul ko jaawale, bul jël cër bu Yàlla moom di ko jox yonent bi, bul jaxase, bul jaxase. Kon kii teel na laa wax. Waaye ñoom nag muy suñu mbokku ñi nga xam ne lu ci di salafiste wahabiste yi nga xam ne dañu contre li ñuy def sax muy gàmmu, contre ñu koy def, contre ñu baax ñi, dal ci kaw imam Busayri mi, dal ci xasidaam gu sell gu tedd gi. Ñoom ci ñoom téere bi lu bon la, lu yées la, lu ñaaw la. Te alhamdulilah ci ñun téere bi lu tedd la, lu sell, lu màgg la. Imam Busayri Yàlla na Yàlla fayal ñu ko. Aywa, kon yaakaar naa ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo doon matxu di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga xam ne dañuy taalif tawxid, yaakaar naa ñooñu kenn du leen jàngal tawxid. Ñoo xam ne dañoo yëkkati seeni xasida, seeni xalima bind ci tawxid, taalif ci, di gën a xam Yàlla ñëpp. Ñooñu xam nga ne duñu jaawale lu Yàlla moom ak lu yonent bi moom. Waaye nag nit moom su bëggee lëntal dafay lëntal ci nam ko neexee. Waaye xam nga ne imam Busayri mii ak xolam bu sell, bëgg Yàlla gi mu bëgg Yàlla ak bëgg gi mu bëgg yonent bi ak xam-xam ba, du jël mukk loo xam ne cër bu Yàlla moom la mu di ko jox yonent bi, di jaawale, di def lu ñu tuddee shirk. Aywa, te bayit bi yaakaar naa lim ci wax leer na. Nee na la yow bàyyil la nasaraan yaak yahud yi doon wax ci seen yonent, te yow nag nga wax lu la soof, waaye na nga xereñ bi maanaam bu ci dugal shirk. Loolu dafa leer. Waaw, bu ci dugal shirk. Moo tax ku mel ne Cheikh Ahmadul Xadim radiyallahu anhu waxoon ne min al xadimi ila al maxdumi mizaanu laa yantahi ajruhu kayl wa mizaan. Moom it ba muy tagg yonent bi ne na maa ngi jëlee ci man xadim jëm ci maxdum ci kamay liggéeyal mizaan, maanaam ay am daa yoo xam ne dafay tegu ci kaw balance boo xam ne du ëpp du yées, ifraat du ci am, tafrit du ci am, xuluwu du ci am. Du ma jël cër bu Yàlla moom di ko jox yonent bi wala may def aksi bi. Kon lu ma wax yonent bi rek day lu mu yelloon, lu mu daraja. Ndax kon ñii kenn du leen jàngal tawhid. Waaw, moo tax tubaab yi nga xam ne wala nasaraan yi nga xam ne ñooy def lii, waaye demee njëkk benn Cheikh Amadou Bamba ma ngi koy wax ci xasidaam nga yaa jumlatan qad sallasu bi dalalihim man lam yakun waladun lahu aw walidu. Yéen mboolem ñi nga xam ne yéenay taslis di wutal Yàlla def Yàlla ñett, nee na la Yàlla mi nga xam ne amul doom amul waajur, tabban li qawmin sallasu bi dalalihim, toskare ñeel na leen, man lam yakun waladun lahu aw walidu, koo xam ne amul doom amul waajur ngeen di ko wutal doom, dégg nga, yéen toskare ñeel na leen. Lam ca teg akrim bi rabbin lam yuwaqishum bima kasabu huna wa sabrul majidu. Yéem naa sama tedd nga, yéem naa tedd nga ci borom bi nga xam ne lii nasaraan yi di def damay wutal Yàlla doom ak jabar, nee na Yàlla jàppeewu leen ko fii ci àdduna. Yàlla mënoon naa intervenir sur l'instant toroxal leen ci bokkaale gu réy bi ñu def, waaye nag Yàlla jàppeewu leen ko fii ci àdduna, dali na bàyyi rek, dégg nga, ba ëllëg yawmal xiyaam. Kon ñii di tagg yonent bi ñoo gën a jàng tawhid ñëpp. Te imam Busayri kon li mu wax nii mënees na koo dégg. Waaw, da ma daarhu nasara fi nabiyihim waxkum bi ma chita mathan fiihi waxtakimi. Bàyyi la nasaraan yi daan wax ci seen yonent te nga àtte lu la neex nag, mooy matxal, taggal, waxal maxaasin yonent bi, waxal ci moom lu la neex, waaye nag waxtakimi na nga xereñe, mooy na nga fexe ba bu ci shirk am, bu ci jaawale am, bu ci jox, dégg nga, yonent bi cër boo xam ne Yàlla moo ko moom. Loolu dafa leer. Aywa, mu daal di nag ne wansub ila zatihi ma chita min sharafin wansub ila qadrihi ma chita min azami. Nee na wansub na nga askanale ila zaatihi jëmee ca jëmmam ji wala ca darajaam ja ma chita lu la neex min sharafin ci tedd. Wansub na nga askane ba tey ila qadrihi jëmee ca darajaam ja ma chita lu la neex min azami ci màggaay. Waaw, nee na yonent bi waxal lu la neex, jox ko daraja bu la neex ci tedd, ndax moo ni toll. Waaw, waaye nag bayit ba ko jiitu moom firi na wax ji, li ngay wax yépp na nga xereñe, te mooy na nga doon ko am tawhid, xam te bañ a jaawale. Loolu leer na yaakaar na. Aywa, mu ne fa inna fadla rasulillahi laysa lahu haddun fa yuriba anhu naatiqun bi fa bi. Fa inna fadla rasulillahi, naka ngëneelul yonent Yàlla bi, laysa lahu déddu ko ñeel haddun limite, fa yurib ba di ko wax anhu walif ko naatiqun aji tudd bi fa mi ci gémmañ. Maanaam ngëneel li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam làmboo na ko, nee na amul limite ba koo xam ne day wax mën a wax Ba dab ba yegg ci li nga xam ne mooy darajaay yonent bi dëgg-dëgg. Maanaam lu waay wax mënta wax, dégg nga, ba daj ko. Waaw, la Cheikh Amadou Bamba waxoon ne walakinaha jallat an ash-shi'ri wa nazmi maqa bay ba ko jiitu sax dane mazayaaka yaa kulli la dal kulli waj qad, dane mazayaaka yaa kulli la dal kulli qad jalat walakinaha jallat an ash-shi'ri wa nazmi. Waaw, say may yow mi nga xam ne yaa sama lépp kawe na. Waaw, nee na jomb na mos nit di mën a andi ci shi'r wala nazm loo xam dina làmb, dina peeg sa may yeeg sa daraja yi. Pour noppala nag mu ne la muhammadun xayrul xalqi, déedéet, dane maqamatu xayril xalqi an gayri rabbihi mugayabatun fal taqra an surata najmi. Maqaama yonent bi ni ngën ji mi def kurul boromam fàddu na la. Soo ci bëggee xam dara, jàngal suratu najmi. Soo jàngee suratu najmi, wa najmi ida hawa ma dalla saahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha ila axiril ayat. Yonent bi Yàlla tudd na fa ay, dégg nga, ay darajaam foofa. Moo tax mu ne la jàngal suratu najmi. Waaw, kon kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muhammadun il muxtaaru laa xalqa misluhu ca muqaddamaat, alayhi salaama man lahu al amru kal xukmi. Muhammadun mii Muxtaar la, laa xalqa misluhu, amul benn mbindeef bu mel ni moom. Waaw, mu daal di koy ñaan nag alayhi salaama man lahu al amru kal xukmi, Yàlla mi nga xam ne moo yor mbir yi ci atte, Yàlla na dotti julli ak sëlmal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, mu ne law naasabat qadrahu ayatuhu izaman axyasmuhu xiina yudaa daarisa rimami. Law naasabat, su askonante woon lan ayatuhu ay kawteefam, ay mujizaatam, qadrahu darajaam, izaman ci màggaay, nee na axyaa kon dana dundal ismuhu turam, dégg nga, daari sa rimami, waji ay aji dëkkee ja bàmmeel, xiina yudaa bes ko woowee. Loolu mooy lan? Nee na kawteef yonent bi làq, mujizaat yi, nee na jëmmi daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ëpp doole maanaam kawteef yi. Xar weer waag, doxloo garab gaag, waxloo mbëtt maag, kawteef yooyu nee na maanaam personnalité yonent bi moo ëpp loolu. Waaw, lu tax mu ne su fekkonte ne, dégg nga, maanaam kawteef yi yonent bi def dafa askonantoog darajaam dëgg-dëgg, nee na kon soo demee ca bàmmeel ka fa tëdd nga ne ko qum bi barakati Muhammadin aw bi jaahi Muhammadin, nee na dafay jóg. Loolu lay wax ci bayit bi. Nee na law naasabat, su askonante woon, ayatuhu kawteefa mi moom yonent bi, qadrahu darajaam, mooy xaqa qadrihi ja, izaman ci màggaay, kon ahyasmuhu, nee na dana dundal turam, dégg nga, xiina yudaa daari sa rimami, saa boo xam ne woo nañ ka ñu dugal ci biir bàmmeel bi mu dëkkee ko, suñ ne ko woon qum bi barakati Muhammad aw bi jaay Muhammad, dana jóg, ndax dégg nga, darajaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ni mel. Aywa, mu ne lam yamtaxinna bi ma taayal uqulu bihi xirsan alayna fa lam nartab walam nahimi. Lam yamtaxinna, lottulowuñu wala boog nattuwuñu boog, lam yamtaxinna nattuwuñu, bi maa ci loo xam ne taaya dana lottal al uqulu, dégg nga, bi maa ci loo xam ne taaya dana lott al uqulu xel ya, bihi ci loolu ci moom, xirsan mbir moom muy aji xër, alayna ci ñun, falam nartab te sikki sàkkowuñu, walam nahim te gëlëmuñu. Loolu mooy la mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam lim ñu andil, loolu lu xel mën a nangu la. Julli yi, julli suba nga julli ñaari rakka, tisbaar ñeent, takusaan ñeent, timis ñett, dégg nga, gee ñeent ba ak nawaafil yi, nee na lu xel nangu la, lees mën a def la, xel nangu na ko. Maanaam yonente bi andiwul lu impossible wala lu xel mënta nangu. Ah, dégg nga, loolu lay wax. Kon nag nee na nattoowuñu moos loo xam ne xel nanguwu ko, ndax kat dafa xër ci ñun. Moo tax bañ ko joxee jullee mu bari, mu daal di wàññilu ko ba mu woyof ci ñun, ba nga xam ne attan nañ ko, mu door a ñëw. Loolu la imaam Busayri di junj fii. Koor it 12 weer Yàlla ne la wooral wenn, yaakaar naa loolu xel nangu na ko. Moo tax mu ne nattoowuñu loo xam ne dana lottal suñuy xel ngir xeet gu mu xeet ci ñun. Moo tax nag kon ñun sikk sàkkuwuñu ci mbiram, te it gëlëmuñu. Aywa, lam yamtaxinnaa nattuwuñu, dimaa ci loo xam ne taayaa dana lot al uqulu xel yi bii ci moom, xirsan ngiru xër, alaynaa ci ñun, falam nartab sikk sàkkuwuñu, walam nahimi te gëlëmuñu. Aywa, ayal wara fahmu maanaahu fa laysa yura lil qurbi wal bu'di fihi gayru munfahimi. Nee na aya lottal na alwara mbindeef yi. Aya da ngay jël fahmu ngay njëkk jël, da nga naan aya lottal na fahmu maanaahu, comprendre, dégg ay maanaam, dégg nga, alwara mbindeef yi, fa laysa yura defut gis, dégg nga, gayru munfahimi, Lu dul aji wedam lil xurbi, moo xam ku jege wal bu'di wala ku sori fii ci moom. Loolu mooy lan? Nee na mbindeef yépp lot nañu ci comprendre maanaaw yonent bi, maanaam yonent bi jëm bopp ak li mu làmboo, nee na nit ñi lot nañ ci comprendre ko. Aywa, moo xam ngay aji jege yonent bi wala nga koy sori, yéen a ci yem. Nee na wedam nga, dégg nga, lot nga ci xam maanaahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kashamsi tazharu lil aynayni min bu'din saghiratan wa tukillu tarfa min amami. Nee na yonent bi nu mel, ñu koy misaal, tashbih baa ngi noonu. Kashamsi dafa mel ni jant, tazharu boobu dana feeñ lil aynayni ñeel ñaari bët, min bu'din ci sori, saghiratan li mbirum kon dafay doon lu tuuti, wa tukillu te dana lottal ak tarfa gis ba min amami ngirub jege de. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallama daa mel ni jant. Xam nga boo taxawee bëccëg xool jant bi ci sa ñaari bët yi, day mel ni jant bi dafa tuuti. Lu ko waral ndax daa sori. Waaye nag bu la jant bi jege woon day, nee na sa bët yi dinañ lot ba mën a koo xool. Dangay wax ci jant bi soo koy xool mu mel ni benn bul wala benn bal ci kaw asamaan si, tuuti lool ci say bët. Waaye nag ku ko ñod woon ba mu tolloog yow, dégg nga, ay kilo, 5 kilomètre rek wala boog benn 100 kilomètre, ndax jant bi fi mu nekk ak suuf si ay millions yi millions yi kilomètres la. Kon ku ko xëccoon ba mu tiim la ni la, dégg nga, bâtiment yi di tiimee, yow sax da ngay fax see ndax doo ko mën a leeraay ba doo ko mën a dékku. Waaw, kon nag noonu la misaal bi mel. Moo tax mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daa mel ni jant boo xam ne su génnee bu ko bët yi di xool dafay tuuti lool ngir sori, waaye nag su jege woon day bët yi danañu lottu ngir man koo xool. Wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun tasallaw anhu bil xulumi. Wa kayfa yudriku, ne naka lay dabee, dégg nga, qawmun aw nit woo xam ne niyaamun dañuy nelaw, dégg nga, fi dunya ci àdduna, dégg nga, xaqiqatahu dëgg-dëggam, nit ñooñu da nga xam ne nee na tasallaw, dégg nga, maanaam am nañu ay tasallaw wala naan niis nañu, dañoo niisu, ay yanaalu anhu ci moom la ñu am bil xulmi ci ay nelaw. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nit ñi nga xam ne nit ñi sax nee na dañuy nelaw, te li nit ñi di am sax nit Yàlla yu ci bëri nga xam ne cër yi ñuy am ak leen yonent bi di defal, daanaka yonent bi gént ko rek mbir da caa nekk. Waaw, koo xam ne ni boo ko géntee rek mbir ñeel la, waxantuma la ak nag kon boo jàkkaarloo nag moom. Moo tax mu ne wa kayfa yudriku, naka lay dabee ba xam fi dunya ci àddina xaqiqatahu dëgg-dëgg yonent bi. Kan mu ne xawmu nit ñoo xam ne ni yaamum dañuy nelaw, dégg te ci nelaw yooyu ñu am neen tasallaw ca la ñu niisoo, ca la ñu amee anhu jëlee ci moom bil xulmi ci ay nelaw. Dafay dëppoog la yonent bi waxoon ci xadis rek ne dafa waxoon ci xadis ba mu ne annaasu niyaamun, waaw, iza maatu istayqazu, annaasu niyaamun iza maatu istayqazu, waaw, aw kama qaal. Yonent bi newoon na nit ñi dañuy nelaw de, waaye nag nee na bu ñu faatoo dinañu yeewu. Kon nag loolu lay wax, nee na ki nga xam ne ci ay nelaw rek ci nga amee li nga am, kon yaakaar naa kooku mënoo koo xam. Waaw, ndax nelaw ya ngay nelaw rek ca nga amee la ngay am yow, kon kooku waxantuma laa nag, dégg nga, soo doon jaxasoo ak moom. Waaw, moo tax nag nit ñi mënuñoo xam dëgg-dëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Aywa, fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihimi. Imam Busayri moom waxee ba sonn sax mu mel dane fa mablaghul ilmi, daytalub xam-xam, fii ci moom yonent bi, annahu daal naka moom basharun mbindeef la, waaye nag wa annahu naka moom de xayru xalqillahi mooy ngën ngi mbindeef Yàlla yi kullihim, ñoom ñëpp nag. Waaw, kon daal dafa mel ne nee na booy wax da ngay wax a wax a wax rek ba sonn, waaye nag daytalub xam-xam daal mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mbindeef la, waaye nag wute na ak, dégg nga, wala boog moo gën mboolem mbindeef yi. Bayit boobu ba tey dëppoo naag bayit Cheikh Amadou Bamba bale mu waxoon ne fa mablaxul ilmi, daanaka lii la wax fii, fa mablaxul ilmi fihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru, mooy bayit bi rek. Waaw, kii daa daanelee nii, kii daanelee ne. Waaw, li ñu mën a wax daal mooy mbindeef la, waaye xel ak xalaat moom fàddu na ba mën a dab kan mooy dëgg-dëgg yonent bi. Waaw, lahu min al ilmi, loolu la Cheikh Amadou Bamba wax, lahu min al ilmi ma lam yaxwihi basharun aw jinnun aw malakun wa sadru misqaaru. Xam-xam lim ci làq jinne amu ko, malaaka amu ko, mbindeef amu ko, ndax dënnam ba mooy bàmmeelu secret suñu borom ya. Waaw, daa di ne ahlul fasaxati turan bi sana madaxu wala sa yudraku bil akwaabi tayyaaru. Ñi fasaa ñëpp tàgg nañ ko, waaye nag La ñu tagg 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 daa mel ni nga dem ba ca géej nga jël ay kopp di tànq, la nga tànq rek daa mel ni loola nga wax ci yonent bi la desee géej ga. Waaw, niroo naag bayit bi ñu weesu te imam Busayri waxoon ko. Moo tax mu dëggal moom Cheikh Amadou Bamba ne Kaabun wa Xassaanun wal Busayru qad barau wa kulluhum shi'ruhu nuurun wa asraaru. Kaab, Xasaan, Busayru nee na ñooñu de raw nañ, baax nañ, ñu baax lañ. Wa kulluhum képp ci ñoom nag shi'ruhu wayam nee na nuurun leer la wa asraaru ak ay secret la. Kon li imam Busayri wax fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu xayru xalqillahi kullihim, loolu la Cheikh Amadou Bamba wax fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu duunahu aqlun wa afkaaru ca raaya. Aywa, mu daal di ne nag wa kullu ayin ata rusulul kiraamu biha fa innama tasala min nuurihi bihim. Wa kullu ayin bépp dégg nga kaawteef ata boobu dikk na arusulu ata bi maanaam ataaha dikkee na ko arusulu andi na ko arusulu yonent yi alkiraamu yu tedd ya biha ca yooyu kaawteef fa innama tasala nee na loolu dafa jokku min nuurihi ci leeram wala boog ci ay kaawteefam bihim ci ñoom. Loolu mooy lan? Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent ya ko jiitu woon Muusa ak ca yedwa, dégg nga Isa ak mujisaatam ya ca dekkil ñi faatu ña, dégg nga ya ca yonent ya ca topp ku nekk ak kaawteef bala Yàlla joxoon. Nee na dafa mel ni ñoom seen mujisaat yooyu dafa ittisal, dafa jokkoo ak mujisaat yonent bi, bi maanaam ñoom seen mujisaat yooyu yëpp nag ñu ngi ko jëlee ci barke mujisaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aywa, fa innahu shamsu fadlin hum kawakibuha yuzhirna anwaaraha linnaasi fi zulami. Nee na fa innahu naka moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam shamsu fadlin mooy jantum ngëneel de, hum ñoom yonent ya ca des kawaakibuha ñooy bidéew ya, yuzhirna danañu feeñal ñoom bidéew yi anwaaraha leeram nga moom jant ba linnaas ñeel nit ñi fi zulami ci lëndëm ga. Loolu mooy lan? Nee na dëgg la bidéew yi bu guddi jotee danañ leer de, waaye nag seen leer googu ñu am ñoom bidéew yi kat nee na ñoo ngi ko jëlee ci jant ba, ndax jant bi su bëccëgee bu ne dàng leeraayam ba ca la biddiw yi di enregistré wu bu guddee ñuy leeral, ndax waaye biddiw amul leer, leeram dafa mel ni solaire wala boog solaire yi ñuy teg ci kaw kër yi muy xëcc ci jant bi leeraayam. Waaw, nee na yonent bi noonu la mel, mooy jant bi gaa yi ci moom la ñuy leerloo. Waaw, waaye nag xam nga yonent bi moom su ne tëll dégg nga nee na gaa yi seen leeraay bi dootu mën a feeñ, ndax moo tax bu bëccëg jotee soo xoolee asamaan si da ngay gis ne doo gis biddiw, pourtant biddiw yaa ngi fa de, lu tax gisoo leen? Leeraayu jant bee leen nëbbu, jant bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lu mel nii rek bayit bii la Cheikh Amadou Bamba moom it wax ca Raaya, mu ne yonent bi kat bi jaayi man xaytu saadaatu qaarabahu shamsun tuqaaribuha fi saxwi aqmaaru lil badri nuurun azimun yustanaaru bihi lakin ida lam yakun li shamsi izhaaru fala taqisu bna abdallahi bilfudala inna alkawakiba yuxfiha sinimmaaru. Mooy ki nga xam ne jant la, nee na bu ñuy wax leeraayu weer yi jant daa génnul, moo tax mu ne weer am nag leer de, dëgg la bu ñuy leerloo bu guddee, waaye nag su jant fenkul, bu jant fenkoo kenn dootul wax wax weer. Kooko yonent bi moo tax mu ne bu leen ko xiyaas, ndax gaa yu baax yépp yonent bi raw na leen ci gépp wàll. Aywa, mu ne akrim bi xalqi nabiyin zaanuhu xuluqun bil xusni mustamilin bil bishri muttasimi. Akrim na nga yéem ak kaawteef bi xalqin ci dégg nga mbindeef boo xam ne nabiyin ab yonent la, zaanuhu boobu taaral na ko xuluqun ay jikko bil xusni dégg nga wala ba da ngay jël mustamilin muy aji làmboo bil xusni ci rafet rafet, muttasimin muy aji melawoo bil bishri ci mbégte. Nee na yonent bi ni mbindeef la de, waaye nag nee na jikko ju rafet ja taaral na ko ba mu làmboo ko, dégg nga nga xam ne dafa mujjee melowoo mbégte ak taar, mooy li nga xam ne jikko ji taara yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu bokk wala boog bokk ci jikko yi nga xam ne taaral na yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Nee na yéem naa sama yéemu naa ci loolu noonu. Mu ne ka zahri fi tarafin, ka zahri fi tarafin wal badri fi sharafin wal bahri fi karamin wal dahri fi himami. Ba léegi mu ngi nirool di melal, mu ne ka zahri yonent bi dafa mel ni tóor tóor mooy fleur fii tarafin dégg nga ci nooyaay, wal badri daa mel ni weer fi sharafin ci tedd nga, wal baxri daa mel ni géej fii karamin dégg nga ci tabe, wa dahri mu mel ni jamono fii himamin ci yitte. Loolu mooy lan? Yonent bi nee na dafa mel ni géej, xaw ma yonent bi ngay misaal ci géej wala boog géej ngay misaal ci yonent bi. Xam nga alquran dafa ñoo waxoon ne wa huwa alladi saxara albahra li taakulu minhu laxman tariya wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha wa tara alfulka mawaaxira fihi li tabtaxu min fadlihi wa laalakum tashkurun. Géej la mu làmboo ci ay njëriñ kenn xamul nu mu toll. Géej fa la ñuy jëlee jën, Or ak wurus ak pétrole lépp am na biir géej. Lu doomu aadama mën a gis rek, waaye la géej làq te kenn gisu ko, loola ëpp ci ay njariñ. Nee ni nag tabe googu géej tabe, nga xam ne boo demee andi jën, soo demee andi wurus, boo demee andi pétrole, boo demee andi nangam nangam, andi nangam nangam, tabe googu nga xam ne géej day joxe rek, nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam tabe gu mel noonu la yor wala mu raw. Aywa, nee na weer wi it ni mu teddee, nee na tedd googu la yonent bi yor. Mu ne ka annahu wa huwa fardun min jalalatihi fi askarin xiina talqaahu wa fi xachami. Ka annahu dafa mel ni moom yonent bi, waaw, xiina talqaahu jamono boo taseeg moom, fi askarin ca mbooloo ma, ca soldaar mi, ca ña àndoon ak moom muy saxaabam ya. Nee na lan la wa fi xachamin wala bokk ci njabootam nga wala ca surgaam ya, woowoo day mel ni moom fardun jenn jëmm la min jalalatihi ci màggaayam. Xam nga boo demee kilifa fekk mu toog njaboot gi, wala boo masalan ci misaal boo demoon seeti xalif général bu mu mënti doon, xam nga ne boo demee toogaay ba nga koy fekk mu toog ak njaboot ga nañuy toogee dànd ko ci wormaal ko ak jox ko daraja, noonu mu mel. Loolu la imam Busiri di misaal fii. Waaw, loolu la imam Busiri di misaal fii. Nee na soo ko fekkee ci mbooloo ma rek, boo ne tëll di nga xam ne sang baa nga na le, ndax jalaal bi nga xam ne màggaay bi nga Yàlla defaloon borom bi subhanahu wa taala. Ka annama lu'lu'ul maknunu fi sadafin min ba'd min ma'dinay mantiqin minhu wa mubtasami. Ka annama lu'lu dafa mel ni wurus bu ñuy tuddee lu'lu, al maknun wadi wu ñu nëbb, fii sadafin ca këmboot la. Waaw, min ma'dinay muy tukkee ci ñaari cosaani mbelli mantiqam, muy tudduwaayam, minhu ci ma wa mubtasami ak muuñu waayam. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mel ni ci maanaam booy jàkkaarloo moom di xaatabante moom muy wax, wala boog mu muuñ, bëñam ya gémmiñam nga taar ba cay génn ak melxat ga muy melxat, daa mel ni lu'lu muy wurus woo xam ne daa nekk ci sadaf, muy këmboot, muy xoor. Boo demee ci biir géej gi ma doon wax léegi, nga jël fa xoor muy sadaf, maanaam wurus la koy ëmb léegi wala ko tuddee këmboot. Soo ko tojee ba wurus wa génn, nga teg wurus wa ca naajo muy melxat, taar ba muy àndal. Nee na bu yonent bi waxee wala mu muuñ noonu lay mel. Subhaanallah. Ka annama lu'lu'ul maknunu fi sadafin min ma'dinay mantiqin minhu wa mubtasami. Aywa, kooku mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne laa tiiba yaadilu turban damma azumahu tuuba li muntashiqin minhu wa multasimi. Laa tiiba déet gëtt, gëtt mooy parfum, yaadilu bopp dana yemoo turban suufu si yonent bi, wala boog turban suuf sa nga xam ne damma tàppe na azumahu ay yaxam, mooy bi maanaam bàmmeelam fa ñu ko xabroom, muy rawdaam fa ñu ko denc. Nee na xet ga fay gillee na muy xeeñ, nee na amul benn wurus woo xam ne, wala boog amul benn parfum laa bëgg a wax boo xam ne dina joxe xet gu mel ni xet ga fa yonent bi tëdd moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam di bonni, xet ga fay bonnee amul wur, amul dégg nga parfum bu ni mel, amul genn gëtt goo xam ne dina xeeñ xeeñaay bu mel noonu. Moo tax mu ne nag tuubaa texe ñeel na li muntashiqin ñeel aji fóon ka dem ba ca fa ñu def yonent bi nga fóon fa. Nee na xet dafay bàyyeekoo, nee na yow de yow mi def loolu tuuba texe ñeel na la minhu ci moom. Nee na wa multasim ak aji xalambaayu, maanaam koo xamante ne bi dafa dem ba foofu mu xalangu fa, dégg nga, nga xam ne maanaam xurum booba xet dafay bonnee, nga xam ne yonent bi daan wax ne maanaam diggante sama xabru bi ak sama minbar bi day benn jardin la ci jardin wu aljanna yi. Daa wax ne maa bayna qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna, fi ma tëdd ak sama minbar bi ma daan taxaw di waare day, nee na benn jardin ci jardin wu aljanna yi la. Kon fa mu tëdd xet dafay bonnee, nee na moo dàq bépp parfum. Kon Yàlla nañu mu tombeek nag fii la bayit yi daanoo, muy fanweeri bayit yi nga xam ne mooy bunt bi nga xam ne mooy doon wax ci tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy alfaslu saalih fi madxi nabi sallallahu alayhi wa sallam. Foofu la bunt boobu daanoo. Xam naa ñu ngi koy daaneel foofu rek, tey ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu taas ñu ci barkeem. Te lii bayit bi daanoo mooy fa mu tëdd Yàlla bu ñu ump, Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq ñu dem ba noyyi foofa. Waaw, xadara boobu Yàlla ñu fa dem noyyi fa. Su ko defee nag ba mu xam ne ay soppeem ñoo ñëw di ko ziar si, ndax wax dëgg Yàlla ñëpp ay soppe yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla dolli ñu ak sopp ci moom te mu nangul ñu sunu cofeel. Yàlla na Yàlla taxawu gàmmu gi ñuy dëgmal, Yàlla na Yàlla defal ñu ci lu kawe sunu njort, ñu mu jàll ci jàmm te lépp rek ci ay xurubaat lu ñu fi def Yàlla na Yàlla nangu ko te ful ko. Kon seen mbokk la woon Abul Mansour, ñu ngi sant tey gërëm.
In uridu illa al islaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.